Waa DK TV, ñu ngi fi suñu bésu mag nag tey moom yaakaar naa ne ku ne xam na sama mag a xewle Moustapha, bis bi noo ko gisee tey?
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen sant bu baax, di sant waa site Dakar DK TV.
TV.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di rafetlu seen teewaay, ndax lii moom vraiment am nañ ci contentement bu rëy daal. Waaw, xewle nañ ngeen ñëw ci suñu bis bi, vraiment loolu nekk na loo xam lu rëy la ci ñun. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal maanaam Yàlla yokk leen ngeen gën a kawe daal, foofu ngeen yaakaar muy mu raw fa, mu raw fi ngeen yaakaar, mu kawe seen jot bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba bu baax. Waaw, bis bi moom nekk na bis boo xam ne bis bu ñu neex na, bokk na bis yi ñu gën a marqué ci sunu dund. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne daal am nañ ci mbégte, contentement bu rëy daal, ndax bis bi képp kuy góor wala ngay jigéen, maanaam ñaan nga Yàlla dund, Yàlla may la wér ak gudd fan ba nga yegg ci bis bi daal.
Waaw, ñu lay wax ne tey mbooloo mi fi teew takku nañ trop, loo leen di dénk ci kàddu ci mbégte?
Di leen sant bu baax nag, ndax wax dëgg Yàlla li gën a neex mooy nga woote nit ñi wuy si la, yàq seen i ite, ñoom ñëpp ñëw, maanaam taxawu la ci bis bi, ma taxaw laa ci taxaw bu rafet daal. Wax dëgg Yàlla maa leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen jéggulu nag, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi xam naa ne ñàkkul kenn ku nekk am na ay ite yoo war a doxi, mais yëpp yaa ngi ko bàyyi ñëw ci bis bi. Ah, di leen sant bu baax daal, di leen gërëm.
Jërëjëf waay grand.
Bés bi kontaan naa ci trop.
Kontaan ndax lan? Kontaan ba mun a wax.
Jéggal leen ko, waaw.
Ndax bokk na ci li nga xam ne moom la doon ñaan Yàlla.
Émotion ba bari.
Waaw.
Sottal ko ba tey, ba tey, ba tey Yàlla sottal ko.
Waaw.
Waaw, looy wax ci sa borom kër, monsieur Moustapha Diop?
Kontaan ci moom rek.
Wala di mer ci moom?
Di ko sant, di ko gërëm.
Ndax lan?
Bis bi suñu bis la, dañ ci am cër ñaari yoon, parce que Moustapha suñu doomu ndey la, suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kii tam suñu doom la, parce que man ak papaam ay doomu baay lañ. Moo tax il faut ñu ñëw ci bis bi, jàpp si li ñu war a jàpp. Di leen ñaanal Yàlla, sëy bi Yàlla def si barke, liñ si séntu ci lu baax Yàlla defal leen ko. Loolu daal mooy xam naa kàddu yi gàtt daal.
Loo koy dénk moom soxna si, loo ko mu góorgóorlu?
Soxna si wax ko mu gën a góorgóorlu rek, ndaxte sëy moom yombul. Te xëy na ku la ko yombalal rek moo lay nax. Na gën a góorgóorlu te xam ne su góorgóorlu rek tuuti dina am lu baax. Parce que ki muy seel ku baax la, te ku yërëm jigéen la, te ku bëgg ngóor la tamit. Na topp ci ay tànkam, déglu ndigalam te moytu ay tereem te bañ a déglu kenn rek.
Waa DK TV, ñu ngi leen ziar bu baax. Maa ngi tudd Mamadou Lo, di doomu nijaay ci doomu baay, waaw, doomu nijaay ci Moustapha Diop. Di la wax ne binti bis bi ni ñu ko gisee mooy lu dul kontaan ci rek, am ci mbégte bu baax a baax, di ci ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ni mooy dogal te mooy lu am moom la, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak barke, Yàlla def ci sutura, def ci njaboot gu barkeel. Sëy bi tamit bokk ci sëy yi nga xam ne moo daax ci sëy yi. Bis mu defuñu lu dul kontaan, ndax suñu doomu bàjjan mooy takk. Man nag dañ maa waroon jox, daa mel ni wala maa war a joxe soxna si. Ah, xanaa di ko dénk lu dul mooy mu góorgóorlu rek, ndax sëy moom dañ ne comme neexut kaani la ak lem. Yow fexeel jël lem gi, boo leggee nga moytu sa doom kaani gi. Ah, di ko ndax nag mu góorgóorlu, ndax ñu fekk ay mbokk am lañ ñëpp, maanaam ay ñëpp am mbokk la daal. Waaw, lu mu fi wut, lu mu fi bëgg rek mën na ko fi am. Kon nag ñi la ñaax pour nga gën a góorgóorlu, fonk sa jëkkër, toppatoo ko, lu mu bëgg sa lu mu bëgg daal nga defal ko ko, lu mu bañ nga bañale ko ko.
Waaw, mbégte rek. Xam nga bis yi moom mbégte la. Moustapha moom day suñu mag boo xamante ni ku baax la, wax dëgg Yàlla. Du dañuy seede ci moom nii rek, waaye li ñuy seede lañ koo xam, ndax dañoo dëkk ak moom, mu yar ñu. Waaw, depuis xale ba léegi benn yërmaane ci yërmaane gi mu am ci ñun, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ba pare nit ku dëggu la, waaw, nit ku ñàkki caaxaan la. Loolu ay qualité yu baax la yoo xam mën nañ ko seede ci moom. Suñu digganteeg moom it jàmm rek moo ci am.
Serigne Touba Diop, waa DK TV ñoo lay nuyu, di la laaj noo gisee bisu sëñ Moustapha bi.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa DK TV, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ngeen di def. Waaw, bis bi da xanaa da ciy am mbégte bu baax rek, da ci kontaan, ndax Moustapha moom suñu mag la, suñu lépp la, ku am yërmande ci ñun te ku bëgg lu baax la, ku xam boppam la. Di ko ñaanal li mu dugg nii, Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci tawféex. Liñ ci séntu yëpp suñu borom defal ñu ci lu kawe suñ jot, te aar ñu, sàmm ñu ba ñu fekke ñun ñëpp. Kontaan nañ ci lool, di gërëm waajur yi ak taxawaay mbokk yeeg waa Grand Dakar ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, vraiment taxawaay bi rafet na lool, amuñu seen fay. Di ñaan Yàlla na jàmm yàgg daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen trop.
Waaw, bis bi de moom wax dëgg Yàlla moom tegu na si yoon moom, macha Allah, kontaan nañ.
Tamit bis bi wuyu ji na, wuyu si na borom, parce que Moustapha moom xam nga suñu nijaay la, mais tamit nekk na nit ku baax, nit koo xam ne am na ay qualités yu nekk ci moom yoo xam ne mën nañ ko roy saa su nekk. Mu nekk tamit nit koo xam ne ku woyof, ku neex a dëkkal, macha Allah. Tamit toujours mu lay jox conseil di wan ne comme yow kilifa gi mu nekk si yow saa su nekk daal mu lay digal lu baax. Tamit bu fekkee da nga jàdd yoon, chaque jour tamit mu tegaat la si yoon. Franchement kon nag ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex ak sunuy nijaay yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla am kontaan nañ ci bis bi, macha Allah.
Dañuy def rek lu dul di ñaanal Moustapha suñu mag. Waaw, ndax moom ku baax la, ku am itte la, te ku am yërmande la tamit. Ñu def lu dul di ko ñaanal bisam bii daal, Yàlla na ko suñu borom barkeel, te Yàlla defal ko njaboot gu barkeel. Waaw, njaboot gu lislaame, defal ko ay góor ay jigéen ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw Fallou, ñu lay wax tamit lan ngay wax dénk gan gu bees gi?
Waaw, gan gu bees gi li ma koy dénk mooy mu xam ne fii moom ak fi mu jógee benn la rek. Waaw, bu ñëwee fii daal mu topp ay magam yi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaw, ñoo fi nekk di fi def lu baax. Waaw, mu kenn mësu leen a dégg ci ay problème. Waaw, bu ñëwee mu topp seen tànk rek, loolu laa koy digal, bu soobee Yàlla moom dina baax.
Ñu ngi fii ci bis bi ba léegi di bisub sëñ Moustapha Diop, kii di rakkam di Serigne Saliou Diop. Serigne Saliou, noo gisee bis bi?
Waaw, d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, bis bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Suñu bisu mag la, suñu kilifa, suñu lépp. Waaw, ku am yërmande ci ñëpp. Moo taxit bis bi daal, xaw man ma ne moo wax daal, jaar na yoon, macha Allah.
Fii si bisu Moustapha Diop, noo gisee bis bi?
Asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp, kontaan rek ndax ku nekk li ngay ñaan Yàlla dund nekk ak sama bu muy war di sëy, kontaan nañ torop nag.
Waaw, noo gisee DK TV?
Ah, kontaan ci rek, moom ma leen gisee damaa kontaan, wax dëgg fa neex Yàlla, lii moom ko oyof rek a ko mën, waaw.
Comme ñu la waa DK TV, ñu ngi fii ci bisu sëñ Moustapha bi. Yaa mbay, noo gisee bis bi?
Bis bi xanaa kontaan rek, di sant Yàlla ci barke sëñ Fall Mbacke, Yàlla na yàggal ci sunu sago ci barke sëñ Fall Mbacke, te may Moustapha ak njaboot bu barkeel ci barke sëñ Fall Mbacke. Yàlla déggale wërsëg yi, gudd fan gu ànd ak wér gi yaram. Seral na sama xol bi lool. Moustapha bëgg na ñëpp, am ak na ñëpp ak jaam. Ku kese ñëpp ñu ngi koy ñaanal. Ñëpp ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu ñaan.
Waaw, liñ lay wax du liñ lay wax kii bi nag du xaw a bari, wante looy dénk gan gu bees gi?
Gan gi xanaa bu ñëwee rek mu góorgóorlu te xool ci ñi ci kër gi, ndax ñi ci kër gi day ñu ngi ci ay yoon, ñu ngi góorgóorlu boole seen bopp, ànd de ànd te toppatoo sëñ bi bu baax tamit, ndax sëñ bi tamit ja góor la, bëgg nag njabootam, jàngal na leen alxuraan, teg na leen ci yoon wu jub. Waaw, kon nag ku ñëw dalay boole ci ñooñ rek ci njabootam. Ñu ngi koy sant bu baax moom tamit.
Jërëjëf.
Góorgóorlu bu baax moom tamit, xool ci ñi fi nekk. Waaw, bu xoolee ci ñi fi nekk day dina aw ci yoon wu jub, ndax ñi fi nekk ñëpp day Yàlla sëñ bi yëpp teg na leen ci yoon wu jub. Waaw, te jàdduñu benn yoon tamit.
Ñëwal. Soxna lay lay la jaage jëlal, jaage jëlal, jaage jëlal. Njaboot ku ko ñee ne am sa reer bi, am sa reer, am sa reer bi. Waay ñaag bu sonne war a reer, am sa reer bi.
Waay masa coono, masa coono, masa coono.
Ndeysaan.
Yaa ko fi sonn, yaa ko fi xaar, masa coono.
Waa DK TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal. Bis bi moom neex na. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel, ndax Moustapha moom wax dëgg Yàlla mën naa am bis bu mel ni daal, ndax rakk ju baax la, ju tey la, ju murite bu nangoo dégg ndigal. Di ko ñaanal rek, Yàlla na moom ak soxna si, Yàlla na Yàlla déggale seen wërsëg ba ñu mel ne asamaan ak suuf. Lépp lu ñuy ragal ci bés, lépp lu ñuy ragal tamit, Yàlla buñ ko gis, Yàlla defal leen tawfeex. Waaw, loolu daal lañ ci, loolu dañ ci am dégg.
Loolu la waa DK TV ñu ñëw fii ci bisu sëñ Moustapha bi, nan nga gisee sa bisu doom ji?
Bis bi kontaan nañ bu baax ci bis bi de, tubaarkàlla, macha Allah, lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi, xew macha Allah, lépp ala daw me na. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kër mi baa ngi ay waay.
Mitin sa yaay gër mi baa ngi ay waay xaalal leen ko yoon wi mu jaar fi.
Seeti ñëw na waaye xaalal leen ko yoon wi mu jàll.
Kubéer gaa ngi fi ñu toog. Waay léeg la xale bi ñëw na.
Waaw waaw.
Ma waaye man
ay seet bi ñëw na.
Ndeysaan.
Xaalal leen ko yoon wi mu jàll.
Aye sama doom
waay muural.
Ay waay jëlal waay jëlal demal.
Waay muural waay muural.
Ay waay muural waay muural.
Waay muural waay.
Ena am jaaj e waay muural waay muural. Bilaay man sama doom ju baax ji mural. Bilaay yow ami mooy sa yaay mural. Ndeysaan Faatu mooy sa yaay mural. Bilaay sama doom ju baax ji mural. Bilaay Adamaay sa yaay mural. Ay waay ma ne mural waay mural. Ne ko yaay booy yal nay sa njiglaay mural. Bilaay yal nay sa njiglaay mural. Bilaay yàlla yey sa njiglaay muñal. Bilaay yow Adamaay sa yaay mural. Bilaay sukkay tin sa yaay la mural. Ndeysaan ami tin sa yaay la mural. Yaay dolli ko ñëwal ne ko yaay dolli ko e dama nopp doomam dama teral yaay dolli ko ne ko dama nopp doomam dama teral ne sama yaay booy dolli ko dama nopp doomam dama sagal yaay dolli ko.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu waa DK TV, di leen sargal bu baax, di leen masawu coono, di leen remercier aussi. Waaye yéen a ngi ñuy wax ci koo xam ne sawar nañ lool si wax si moom. Mu nekk suñu taaw, suñu mag, suñu xarit, nekk nit ku baax. Dañ koy ñaanal rek moom.
Bis bi niñ ko gisee, xanaa sant Yàlla rek, ndaxte bisu jàmm la, bisu mbégte la. Suñ borom may nañ ñu fekkee ko jàmm ak tal, macha Allah daal, lépp daal jaar na ci yoon, macha Allah.
Comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, day wuyu borom, ndax ki xewle tey suñu tonton la, waaye moom mën nañu wax ni daal mooy borom kër gi, parce que moom zéro faute rek lañ ko xamee. Wax dëgg Yàlla, man sama tonton la, waaye daal macha Allah kontaan nañ ci bis bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko njaboot bu barkeel. Vraiment amul benn problème, ku baax la, ku bëgg nit la, rawatina man jarbaatam, jël na ma taf na ma ci kaw.
Waaw, Soda, loo koy dénk?
Soda xanaa di ko wax rek mu góorgóorlu sëy. Sëy moom neexut, waaye da ngay góorgóorlu rek def ni comme ñi ngi fi fekk. Waaw, boo xamul nga laaj, booy dem nga tàggoo, buñ la teree nga bàyyi. Loolu rek lañ koy conseillé, di ko ñaanal Yàlla tamit defal ko njaboot gu barkeel, di ko wax daal mu góorgóorlu. Bu góorgóorlu daal, yaakaar naa ne dina fi am daal lu kawe njortam daal. Barke Sëriñ Saliou, kontaan naa.
Xanaa kontaan rek, macha Allah, macha Allah, di ñaan yal nañu Yàlla fal cat, ndax sama sang yi ñoom mënu ma du ma ne sax sangu or, mais sangu jamaa laay wax. Ku ma ci gis balaa ma laa xool wala ma nuyu la, sa bëñ daal njëkk a gis. Ndax ci dool da ngay lam, góor ñi dañuy làmb seen poche di ma jox, jigéen ñi di làmb seen poche. Yàlla na seen jàmm yàgg. Lii yàlla na fi am tout le temps, tout le temps, dafa ngeen tey di am ak ceeb gi. Macha Allah, macha Allah, yàlla nañu Yàlla fal cat.
Waa DK TV ñi ngi woon fii ci Grand Dakar ci bisu Serigne Moustapha Diop. Bis bi nag mi ngi tombanteeg le 25 février, vendredi, bis bu sell, ndax tey yaakaar naa ne li waay jàppoon tey ànd na ceeg waa DK TV, di télé bu mag bi, di télé bi nga xam ne mooy taxaw askan bi. Tey ñi ngi woon ci Grand Dakar, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
DK TV mooy Dakar TV people.